Nii lañ ma jottalee kayit bi, noonu lañ ko jottalee Bella. Moo nekk nii, signature yeeg cachet yeeg, Bella am na ko. Comme fii lañ ko live woon nag, fii lañ koy live aatee rek. Du dëgg. Yàlla nag xam na lu am. Bu dee Habib la, Yàlla xam na. Bu dee du Habib, Yàlla xam na. Kër docteur daal nee na du Habib. Man nag xaw ma lu kër docteur wax, si loolu it laay sukkandiku. Bon, Bella nag contacté naa ko sànq, laaj naa ko ci xalaatam. Li ma tontu mooy jof nañu test bi, gis naa ko. Nee na daal dalul xelam. Résultat bi nee na dalul xelam, c'est tout. Bella loolu la tontu. Nee na résultat bi ñu andi du résultat bu dal xelam. Yàlla xam nag, parce que ñun ñëpp pour ñu xamoon fale ñu sukkandiku ci résultat. Résultat yi nag nee nañu Bella Habib du papa xale bi. Mais Bella mii nga xam ne moo doon sekk ak Habib, Bella moom nee na loolu dalul xari xelam. Zo nag ñëw na fi keroog, yuuxu woon na ko depuis keroog, nee na Habib def test parce que doom bi doomam la. Zo moom bu dee mu ngi suivre live bi, xëy na suivre ko ci bëccëg, bind na mu message. Donc Zo bu dee mu ngi suivre live bi, na wax ci frankulaayu rek. Comme moom nee na bañul, xëy na mu jël. Gars yi ñu ngi naan c'est louche, c'est louche. Waa le problème en est que nag bu ngeen gisee nit ñi ne c'est louche, Afrique lañ nekk, Sénégal la ñu nekk. Afrique la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk. Lu ne fa am nag, du samay wax nag, parce que dañu si teg ay bët, ay certificat de divorce yi ñu defaraat, ay certificat de santé yi ñu defaraat, ay extrait de naissance yi ñu defaraat, ay casier de judiciaire yi ñu defaraat, ay faux policier, faux docteur, faux gendarme, faux juge, faux magistrat, faux douanier, faux imam, faux ndongo daara, lépp la ñu gis Sénégal. Waaw, léegi nag Zo moom it, Zo nee na sama doom la.
Zo kenn du ko jox doom ji, dañ dem defi test pour Zo ba pare. Mu naan sama
Zo nee na du question ni bañuma xale bi de, sama doom la, mais yaa ma gën a xam. Zo ngi bind. Ah, mais Zo toog na fi depuis keroog moom, nee na bu buur lam bañee làmbaay bañut, xaw ma lan. Zo moom ndeysaan ba léegi Waaw.
Mais Kali. Kali.
Léegi nag xaar leen tuuti.
Mu wax loolu.
Xaar leen tuuti. La fina yow mi di bàjj. Ah, la baroon lan nga bëggoon wax? La fina, boo defee demande, bu dee da nga yor beneen téléphone, bul déglu téléphone bi. Waaw.
Kali.
Naam.
Xam nga li ne leen docteur moo ko bind, wax dëgg Yàlla, teg ko ci say loxo, jox ko ki nga xamante ni aussi moom mooy Bella. Donc man.
Non, docteur tegu ko sama loxo de. Waa famille Habib ñoo ko teg sama loxo.
Waaw, non, waxin la rek, waxin la maanaam.
Non, déedéet, du waxin, parce que da nga ne docteur moo ko teg sa loxo. Bu doon docteur bi moo ko teg sama loxo, maa ko daa jël sama bopp.
Yaa yee dawal de, yaa yee dëgg la.
Non, mais on lui donne pas, il est pas concerné.
Parce que docteur bi bu doon daf ko def ci enveloppe jox ma, ñu ne Kaliphone daa jëlal sa bopp, fekk waa famille Bella yëguñu, waa famille Ngom yëguñu, loolu maa ko daaj. Wala ñu ne Kaliphone yónneel nit, docteur bi jox ko mu daaj, wala ñu daaj commissariat. Mais famille Ngom ñoo ma envoyé, xëy na it ñoo ko envoyé Bella, je sais pas, mais man moom ñoo ma ko envoyé. Eggale, ñëwal.
Réew mi daal mooy dëkk boo xamante ni nii rangoo ñu baatu la yàgg naa sim ci rëy buur.
Mais non, mais la baronne, non, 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 la baronne, arrête nag, s'il te plaît nag. Nit ñi xel lan yore. Non, la baronne, arrêtel. Ay langooju baadoolo am fi. Nit ñi xel lan yore, ça c'est de la science. Lii science la.
Mia Mia, may ko mu wax xalaatam.
Mami, Dégg nga fi léegi li Kali wax.
Boo ñëwee wax sa xalaat, nga am loo wax, s'il te plaît. Ñëwal, ñëwal.
Gis nañ fi policier boo xamante koo xamante daa sol tenue policier taxaw ci digg mbedd mi laaj permis, di laaj 2000 te musul nekk policier. Gis nañ fi gynéco boo xamante ni yàgg naa futti jigéen di ko xool te musul nekk gynéco. Nañ waxante dëgg. Ah, man laay lay la laa xale yi daal nañ c'est louche, c'est louche. Rangooñ yi baadool nag yàgg naa sim ci rëy buur. Donc nag ki nga xamante ni mooy Jo, moom it na dem defi test rek ñu xool. Bu Jo juree ñu jox ko, bu Jo jurul ñu wëriwaat keneen. Jàmm ni ñooy. Man damaa tàyyi lii, kenn mësu koo gis.
Mais la baronne, man je ne suis pas d'accord. Sa avis bi, lii science la, laboratoire moo ko def avec un docteur assermenté, def fi turam ak santam.
Sénégal amul science.
Non, non, non.
Sénégal amul science.
Gis nga lii Xoolal, Non, non, laa baroon, gis nga nit ñi, on est doué de raison.
May ma.
Ay nit ñu am ay xel lan, comme li ma ko waxoon la dernière fois, la science existe. Tey ku dem tey nun la dangaa tuberculose wala dangaa paludisme, da nga koy gëm, da nga naan da ngay dem faju ji. Nun la dangaa am xawma telle maladie, da nga koy gëm. Demal vacciné wu contre Covid ko, da nga koy gëm. Kon pourquoi s'il y a un test ADN avec benn institut boo xamante ne c'est assermenté di liggéey, ngeen di liggéey du loolu? Mais luy loolu ay rangooju baado ak yooyu, faut arrêter waay. Lii bu ñu ko defi woon fii ba France, feneen ak feneen, États-Unis, ça, la science est exacte. Ay affaire ADN du fen. C'est comme nit ñëw rey nit, on prélève ses empreintes. Empreinte laa baroon ak empreinte Kia bokkul. Lii signature médecin signé joxe, nu jom ay numéro, ku nekk am ay numéro, nu def ko sur 25 échantillons yoo xamante ne lépp exclusion exclusion la def. Mais docteur bu toll ni tal na toog fii di wax lii tamit nag. Laa baroon nag, faut arrêter quand même nag. Lii neex na nag, ñun suñu yoon nekku ci Habib bu jur ak Demba Ndiaye bu jur, Pathé Ndiaye jur, mais nag il faut pas quand même mettre en doute la signature d'un médecin, nu teg ko avec benn institut bu assermenté, di seen numéro d'enregistrement, seen lépp toog lal. Ban intérêt lañ fi am di wax waxi kasaw kasaw yi nag? Laa baroon, quand même faut être quand même logique, faut arrêter. Nit ñi duñ fi toog nag ngay wax yi ñu fi wax ay louche louche yi.
D'accord, xalaatam la wax, xalaatam la wax, ku nekk ak sa gis-gis. Mais de toute façon tamit, xam nga, le problème en est que gis nañu ay juges yi waat sax, benn Kaliphone deful dara, juge yi ñëw tëj ko. Gis nañu docteur yi waat, benn Kaliphone violé wul, ñëw bind certificat médical ne Kaliphone violé. Sincèrement parler, gis nga Afrique bee ñu nekk nag, doo miimal kenn dara. Bu dee looloo am, Yàlla xam, bu amul it Yàlla moo xam. Man de xaw ma.
Li mooy wax ji kali.
Du ma ne gëm naa, du ma ne gëmuma. Sincèrement parler, gis nga sunu docteur yi Sénégal, fu leen xaalis fekk da leen di bëmmax, da leen di yóbbu.
Waaw, mais léegi
elle dañ ko dund quoi, la corruption en Afrique.
Expertise na def contre expertise, na def contre expertise.
Waaw, non, moom laa lay wax nii, moom laa lay wax nii.
Waaw.
Néew ma docteur bi wala résultat yi du résultat yi baax, mais damay toogaayu Christa nii ko am naa si droit, parce que dama xam Sénégal gee ma nekk. Patron lu mu bëgg foofu xaaratu te gis nga ku am alal bu bëggoon xolu liir, mu dem hôpital Dantec, ñu jox ko xolu liir. Xale day juddu ba yaayam gis ko ngee, ñu ñëwaat 15 heures ne ko sa doom bi dafa dee, ñu jël xol bi opéré ko, jox ko nit ki, ñëw castré ko, joxaat ko doom bi, ñu suuli. Afrique la nekk. Néew ma docteur bi lu mu génnee du dëgg, waxuma ko ba léegi nag. Néew ma test bi c'est faux, waxuma ko. Mais man am naa droit ne sunu Afrique lu ne gis nañ ko fa. Waaw. Sadio Bodian, ñëwal s'il te plaît, après Oumou ñëw, après Mia, après am nañu bëgg a yëgaat.
Waaw, maa ngi ziyaare ñi fi nekk ñëpp.
Maa ngi wàcc.
Wax dëgg Yàlla, ni résultat yi joxe, wax dëgg Yàlla, man mii de lu ma bett la, bett na ma trop. Ndax man ba xale bi jigéen bi ñëwee fii, Bella wax li nga xam ne mooy problème am, dañ cee àndoon ak moom di ko ci jàppale. Ba mu waxee Habib la, ñun ñëpp dañoo taxaw ne Habib la. Ñun ñëpp a taxaw ne na def test ADN. Man ci biiri waxam, Habib dañ ni musul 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 wax ne jurul xale bi, mais li dal xelam bala muy déclarer xale bi day def test. Te yaakaar naa ne am na ci droit. Bu fekkee sa xel dalut, am nga droit ne sama xel dalut, damay def nangam. Xale bu jigéen bi nag muy Bella dafa def ay erreur yu bari. Erreur yu bari yi mu def mooy ni que tey Kali munoo nekk jigéen nga am doom, am koo xamante ni moom nga wax moo jur sa doom, ngay jëlaat beneen góor ci suuf di ko wax ne yaa jur xale bi, xoolal ni mu nduróo ki yow. Xam nga déjà première fois ba mu njëkkee ñëw indi fi problème am, tudd fi turu Jo, Habib la wax. Ba mu waxee Habib, ñun ñëpp dañ ko cee jàppale ne Habib, ñu tax fii photo Habib ba mbokku Habib yi yëg ko ñëw fii ci live bi. Kon tey bu ñu toogaatee ba defaat live, Jo ñëw dugg si ne Bella moo ko ne moom moo jur doomam. Kon yaakaar naa ne luy louche ci Bella la jugee, ndax Bella moo njëkk louche. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, mais nag Bella moo njëkk louche, parce que yow munoo nekk jigéen nga jël kenn ku ñaar ñu góor ku nekk nga bëgg koo jurloo doom ji. Déjà loolu beneen kaala. Kon tey famille Habib bu ñu jëlee seen décision, ku mel ne Anta Babacar Ngom nekk jigéen, yaakaar naa ni foofu caaxaan amatu fa. Ndax Habib bu bañoon a jur doom ji, du jënd xar, du jël dërëmam di ko ci def. Fii gis nañ fi góor ñaata yoon ñu koy jiiñ ne ko yaa jur, yaa ma ëmbal, du ko nangu. Bu ko nanguwul rek du ko nangu.
Parce que danaan juruma ko, duma ci def sama dërëm. Mais kii dafa jël dërëmam def ci. Mu war a tudd, mu jënd xar tudd, parce que xelam mu ngi def ñaar, xelam dalut. Kooku noonu yaakaar naa ne moom tamit am na droit ne sama xel dalut. Tey famille Habib bu ñu demee ba jël décision dem defi test, kon yaakaar naa ne luy louche amatu fa. Ndax bu ñu bañoon jur xale bi, li Habib wax ci loolu lañuy topp. Bu leen Habib ne juruma, kon dañ naan Habib juróo, suñu yoon nekku ci. Wala Habib ne leen sama xel dalul, ñu ne ko demal def test. Comme def nañ test, man de damay jàpp, damay gëmagum li test wax. Parce que nag lu ne am na fi, dëgg la, ku ne am nga sa droit gëm lu la neex, mais man li test bi génnee tey, résultat yi, dama koy gëm. Ndax ñun ñëpp a toogoon fi na dem ne na dem defi test, ñun ñëpp a ci d'accordoon. Kon tey jii nii test yi bu mu génn ñu ne c'est louche, dañu waxante dëgg rek. Bella, jigéen nga, dofoo, jinne jàpp la, rab pesu la, jinne mbéju la. Tëddal nga xalaataat, nga xool sa digganteeg Yàlla. Ci weeru koor la ñu nekk, nga wax dëgg te Yàlla tax. Ndax fii ku jur ku ne xam nga kuy sa baayu doom. Jigéen doomu moo mën a taxaw ne diw mooy sama baayu doom. Nga wax sa aqulaay taal ay. Ndax Habib nekkul baayam dafa yor rek wala ñoom dañoo tedd rek nga bëgg koo jurloo doom par la force. Nit bu ne nit la, jo Abibo wala keneen ak keneen, ñun ñëpp ay nit lañ. Kuy amee ci suba Yàlla la, mais sa doom fexeel mu am papa. Yaa indi fii problème bi, ñu lay utal solution. Problème bi yegsi na fii. Xoolal sa diggante ak Yàlla, nga wax te Yàlla tax. Man de loolu laa lay conseillé.
D'accord. Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, mais man li résultat yi joxe moom, man dama cee man gëm naa ko man.
Merci. Jaajëf, thank you, merci, jaajëf.
Jërëjëf.
Gars yi, balaa ngeen di fàtte, compte bi compte bu bees la, abonné leen si pour yeneen live yi ngeen mën ko seetaan. Live yi may def fan yi yëpp, incha Allah fii lañ koy defee. Mooy sunu compte bi am 10 000 et quelques abonnés. Képp ku gisatul live u Kaliphone, jàppal ni yaa abonné wul. Fii laay live tous les soirs, incha Allah. Démb live nañu ak barki démb, mais ci compte bi. Compte beneen bi dama koy noppal ba ci kanam pour ñu am deux comptes. Ba ñëwal Ulay Sow.
Maa ngi lay nuyu
Bu dee da nga am ventilo sa wet, bari na bëri trop waay.
Kan ci man mi?
Waaw, ñëwal, bisimilah.
Maa ngi lay nuyu, du ñu ñi ma fi fekk ñëpp. Di wax Bella moom, yaakaar naa ni su fekkee moom Habib jurul woon doomam, fit bum ci ànd nii, fooguma bu leen dina ci am. Wala mu bëgg a créer doomam rek papa bu xamante ne jurul doomam, te loolu jaru ko fi. Te je pense que am nañu ko xam sax, nit ñi dañuy fàtte jigéen soo kàddu gi nag, maa ngi jégalu ci kàddu gi. Jigéen soo amee rapport ak góor pendant 3 mois, ADN ku góor ki day des ci sa yaram. Looloo waral soo amee jëkkër ba divorcé, ñu ne ko laajal aide, il faut mu mat 3 mois pour nga amaat jëkkër. Ñu bari tey jii ni kali ñu ngi dem, ñu ngi dundal seen doomu ex jëkkër jabar, xawma, je sais même pas comment on le dit en wolof. Yaakaar naa noonu la. Nga am jabar mu divorce, nga gis xale bu jigéen bu divorcé, dama 3 mois yi mat, nga takk ko, mu def ak yow un mois rek mu jël ëmb, nga foog ni doom bi yaa ko jur, fekk juróo ko, fekk ki mu divorcé doomam la ëmb, fekk ki mu divorcé doomam la ëmb. Ñu bari ñu ngi ci dundeloo te xamuñu ko, parce que góor soo nekkee ak yow 3 mois, bu dee deful préservé wu, deful dara, 3 mois ADN am day des ci sa yaram, yow mi ngi ko jigéen ki. Moom Bella soo demee ba xam ni Habib jurul doomam, te mu am keneen ku nekk ci wetam taxaw mu ne moom moo jur doom ji, war na dem delloo doom ji pour ñu utal doomam papier jox ko ko. Mooy xawma joolu mu tudd, xawma lan, ndax dara jarul fii ci àddina.
D'accord.
Moi parewuma kari.
Waaw, mu gaaw s'il te plaît.
Maa ngi ñëw.
Moom Bella mi, li ma koy conseillé, moom ak yaayam, na gën a toog bàyyiwaat xelam ci boppam, parce que déjà wax ji ñëw na ba fii presque fii. Cette fois-ci mooy troisième fois ñuy wax ci cas bi. Noonu na gën a toog xoolaat boppam, toppatoo doomam, jàppale ko yaayam, jàppale ko.
Jërëjëf, merci. Mia, ñëwal, merci.
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Grand Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu nekk ci panel yëpp.
Sister, ñu ngi ziar.
Tey dama taxawee tey maa taxawal, mën naa wax ne tey famille Habib, parce que bi affaire yi amee, man comme dama bokk ci famille bi, dama woo famille bi, xaw leen sëpp tuuti, ni leen: ah, Habib kat mënu am doom ci mbedd mi, nit ñi naan doom la ak du doom. Ñu xamal ma ni Habib tey jii du am doom di ko bañ ci àdduna. Tey jii Bella moom mooy daw test yi. Man loolu lañ ma xamal. Bi ñu waxee loolu, ma ni: ah waa, baax na, on verra. Ñu xaaraat. Tey bi résultat yi génnee, 16 heures lañ ma woo, ni ma résultat yi génn na, ni ma lii la, Habib du papa ci. Donc je pense que bu doon Habib moo jur doom ji, Habib amul lum ci daw, parce que il a les moyens tey jii jël deretam. Te comme li ma leen waxoon rek, Habib, waa kër famille yu Habib duñu seetaan tey jii Habib bi am doom ci mbedd mi te duñ ko jël. Mënul nekk, mënul nekk. Il faut que Sénégalais yi dellu si waat seen xel. C'est pas parce que c'est une famille qui est riche que tey jii ñoom ñoo war tey jur doom ji. Ce n'est pas possible. Gis nga Bella, comme li ma la waxoon rek, sa doom bii sa doom la, yow yaa ko jur, parce que tey ji bu baaxee yow la, bu bonee yow la ñuy wax. Que doom ji am papa, que doom ji ñàkk am papa, loolu bul ko lijjanti. Reprends-toi, ressaisis-toi, ressaisis-toi, jëlal sa doom nga def fa nga ko war def, te nga jël sa loxo yi ñaan suñu borom mu may la loo ko sàmmee ak loo ko yoree. Papa ju taxawee baax na, bu taxawul baax na. Xëy suba nga dem jox ko sa sant, parce que Sénégal doom yi fa nekk yor seen santu ndey bëri na, te tey ji macha Allah ñoom rek ñoo fi tekki. Pourquoi, comme li ma waxoon, acharné wu sur une famille? Parce que tout simplement tey jii bu ñu xoolee ba xool, imagine tey lañ leen mës dégg tey ñu naan Habib lii, Habib laa. Nañu waxante dëgg, yor nañ seen sutura, toog nañ seen ruq, kenn xamul leen dara, kenn xamul leen lu bon. Tey jii Habib dina jël doomam, dina jur tey jii doomam, mu leer que ni kii doomam la, tey jii mu nekk mu koy bañ. Man am na tey jii lu bëri lu ma yëg ci Bella, mais jigéen laa te xam naa tey xale la, tey awma droit tey jii dama koy protéger comme ni may protéger tey su ma amoon tey rakk bu jigéen. Moo tax génnuma fenn wax ya, mais lu nekk xam dégg naa ci Bella. Lu tax Habib tey nangul jël ay responsabilités am ci Bella mii, c'est parce que dañ ko wax ay wax mu leer que ni moom kese nekkul woon ci Bella, mais jigéen la, dañ koy suturaal. Tey jii jaar jaar la rek. Bella, ressaisis-toi, lii du gàcce, lii du gàcce, ndax Sénégal bëri na fa. Jëlal sa doom nga jox ko sa sant, nga ñaan suñu borom mu may la loo ko yoree, parce que suñu borom bu la joxee nattoo doom, dina la nattoo loo ko yoree, parce que Yàlla moo tudd kañ lay judd, yow xamoo ko woon. Bul jox kenn tur bi, jëlal sa doom nga jox ko sa sant, nga yor ko. Bu fi nekk di dugg di génn, nga uti liggéey, parce que tey ji liggéey rek tey ji moom moo lay jàppale sa àdduna. Tey ji même bu dee serveur loo mënti am, utal tey ji, taxawal tey nañ la ketal tey, ñu ketal la nga am dara dem comme yaa ngi dem Mauritanie, ngay jënd ay mbël fa, jënd ay affaire di jaay Saint-Louis, nga reprendre sa vie en main. Xale bu ndaw nga, bul tardel sa bopp ci dara. Góor góor la rek. Tey ji même Habib bu yoroon doom bi tamit mënu laa jox tey ji loo xam ne tey du la takk ci abadan daay man, parce que tout simplement du la takk. Benn ñaar, mënu laa jox a jox ba jox la loo xam ne tey da ngay xëy suba di dawal oto wala di yor ay immeuble. Mënu ne doomam rek lay gérer, te li ko war ci doomam rek lay def. Ressaisis-toi, xale bu ndaw nga, xale bu jigéen nga. Jigéen day am fulla, day am fayda. Fii ñëpp a am tey jaar-jaar, mais tey dañu takk suñu ndigg ba mu dëgër, jéem góorgóorlu, reyante suñu life. Tey ji doom nawle la, ba suba sa doom bu la xoolee tey mu respecté la, jox la cër. Lii du dara, jaar-jaar la rek. Yàlla suñu borom moo ko bindoon sa jë. Ressaisis-toi, xale bu ndaw nga, demagoo fenn. Yaa muy dégg, man loolu rek laa am lu ma lay wax. Wax ji nag, Kali, dégg naa laa bonoon wax ne li mu wax dëgg la, mais tey jii ci li ma xam man tey ci famille ñoom Habib, ñoom taxawoon nañ tey jii que doom ji bu dee Habib moo ko jur, ñu def li leen war lépp. Même bu dul tey ji Anta Babacar, tey famille bi yëpp, muy mère bi di paa bi, tey jii jëloon nañ tey seen tey jii Bu résultat yi tey positif woon tey tey tey, ñu jël seen sët. Tey man maay taxawee tey famille Habib ci liñ ma wax tey, bu tey ji résultat bi positif woon tey, ñu jël seen sët, duñ ci am dara luñ ci hésité, parce que doom doom la, deret deret, te deret dafa fort. Yaa may dégg? Donc tey ji wax yu ñaaw yi jaru ko fi. C'est pas parce que dañu am tey ji duñ dem di seen deret la, duñ ko sànni.
D'accord.
Loolu rek laa amoon lu may wax, Kali.
Am na solo, merci sister.
Merci beaucoup.
Merci. Fouta Tampi, bismillah.
Kalidou Babali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu suñu followers yëpp di ñu seetaan. Donc Kaliphone, man je me pose benn question rek: pourquoi début bi ba fii rek ñu bëgg a par force, par la force, Habib mooy jur doom ji? Zo taxaw na moo jur, génne ay preuve yu palpable nga teg ko fii ñu dégg, ñu jàllee jël Zo écarté yaayu ki nga xam ne mooy Bella. Taxaw na Zo waat ci Yàlla ne Habib moo jur ki nga xam te ne mooy sëtam. Yaay ji moom nekk na juge, nekk na médecin, defar na ay defar na li nga xamante ne mooy génne ne Habib moo war a jur. Mais bu leen fàtte ne Zo taxaw na moo jur, génne fi loo xamante ni kenn mënu cee ba mu ne ko sax yow bàyyi xale bi ngay estati, dafa teel làmmañ baaxul ci moom, boo ko estati dootuma la yónnee ay photo yaay baayam. Loolu dégg nañ ko fi, ñu foog ne fa lay yem. Anta Babacar nga mu woote en direct ne yëgul woon coow li, waaye nu mu ko yëgee nii na xale bi ñëw, moom jël na ko en charge, di jigéen ni moom jëlee xale bi Ndar andi yóbbu hôpital, ñu xool 21 xam nga 25 prélèvement bu Habib bokkut, bu ñamee it noonu nekkul bàyyi. Waaye léegi nag luy ndey di bàyyi par force, par la force doo lay mbaam, Habib rek war a jur doom ji. Waa Zo nag, Zo de fii rek laa koy xaar. Zo de bés bu juree doom ji, barke yonante bi ba ma ko dul wër ji dóor ko ba muy bëgg a dee, lu ñaañi rax sama sukk naan ko. Zo yow ñii xeeb nañ la. Zo tey Yàlla moo la ànd ak yow, ñii xeeb nañ la, jël la teg la ne parce que yoroo faqir gu bon nga maa jooyam, yoroo yoruma, nanguwuñ nga jur leen. Ba léegi nag richesse bañ doon wër, milliard doomu milliardaire bañ doon wër, Yàlla def na doomu milliardaire ba jur. Zo tey nga naroon nanguwaat encore mais ngay yónnee ab téléphone message naan maa jur. Waa Zo mi ana ay mbokkam? Waa Zo mi xanaa moom bokk ci dëkk bi yow? Zo xanaa yaayam ak papam dunduñu? Waa Zo luy problème am? Wala dañ ko wax ne moom dootul amati doom ba mu war a mën a jëlee xale bi rek ne da koy ko. Gis nga nag Bella, tulli nga sa tulli, mbalax nga sa mbalax, fecc nga sa fecc. Keroog lii laa wax fi nga may cotti cottee dama Yàlla Yàlla na jinjeeru xew. Yàlla Bella uta nga sa doom way gu ñaaw, uta nga ko xas gu dul fay. Bella luy homme, Bella luy argent, Bella luy xaalis, Bella luy siw, nga jàpp rek Habib mii rek téye ko rek, dar ko ni dar man ko ne par force, par la force doole ma mais mu nekkoon mooy deuxième personne wala troisième position, par force doom bi moo koy jur. Ma ne la c'est pas faux, c'est réel. Kaliphone, Habib jurut, mo jur ñam na waaye jurut ñam moom Aziz ñam na waaye jur moom jurut. Yàlla dëgg la bëgg, ñam ñam na.
Insistel si ñam bi.
Ñam na kay, ñam moom ñam na, daa jurut kay waaye ñam na moom. Aziz moom daa ñam ñam na moom, daa jurut waaye ñam na, dena jurut. Bella ñu Aziz ñam na waaye jurut. Léegi nag meel sa bopp jàmm, may ñu jàmm, talati sóoratul muñ te xool nag sa carte d'identité ngay jël wala sa carte d'identité yaay nga dem joxe ji sa doom ci santam. Wa ilaa mënoo ko. Zo moom barke Yàlla bés bu Zo demee ba reconnaître gu doom ji dama koy rey. Zo moom damaa foog dañ ko ne moom dootul amati doom wala daa doxlee tut. Zo moom damaa foog ne moom bagage am Californie ñoo baaxatul. Zo luy problème am yow? Zo lu mu la mujjee bind Californie laa bëgg nga liiral ma ko man, loolu moom ma def, moom ma métti, moom def demande. Zo lan la la bind Californie? Yokk ubbi sa micro bi.
Zo ani Zo. Zo mu ne du question ni bañuma xale bi de, sama doom la moo tax may wax lu dul dëgg nag du yàgg. Gàcce de moo leen jàpp moo tax ñuy wax juruma ko. Ah, Zo daa samp daal. Ah, Bella daa bel nag. Est-ce que Zo mën na amaat ku mel ni Bella? Jëlal Bella.
Question affaire bel doo déedéet.
Ah Déet, non, xaar, xam nga le problème mooy Zo si boppam nee na hébergé woon na Bella. Bella nekk seen biir kër. Zo jote na ak baayam ndax Bella, joteeg yaayam ndax Bella, joteeg ay xaritam ndax Bella, joteeg waa koñ bi ndax Bella. Le problème en est que mooy li nga wax léegi léegi, Habib ñam na. Parce que Bella si boppam wax na fan la Habib doon ñamee, mooy ca hôtel ba ca VDN ba. Nu mu tuddati?
Mamour. Résidence Mamour, résidence Mamour.
Résidence Mamour. Léegi Zo ci boppam nee na Bella avoué na ko Aziz Habib ñam na. Moo tax nag Zo nee na ko jour boobu mere na Bella trop. Lan moo tax ngay dem di jox Habib? Mais après dafa comprendre jigéen la, xëy na Habib daf ko nax. Léegi nag xam naa Bella, comme ni ko ñëpp di waxee tamit, situation Zo sama classe gi la. Waa kër néew di doole. Xëy na nag Bella tamit samp rek Aziz Habib mu ngi noonu, mais Habib si boppam nee na moom gelam beneen. Bella xaritam la woon. Habib dafa am doom ak beneen gelam. Bella daf ko suufu. Affaire bi daal affaire de bandi la. Waaw, affaire de bandi la. Habib dafa am beneen gel. Gel boobu xaritu Bella la. Habib nee na Bella dafa suufu gel boobu, mais bu ko suufoo it Habib ko nangu, parce que Habib moo ko doon invité si hôtel di fay, parce que Bella fayul. Bella tamit amoon na Zo, bàyyi Zo di ñëw di ubbil Habib. Ñun sunu weeru koor bi, yal na Yàlla nangu sax.
Yaay mag Yàlla Yàlla Waaye yow Kalifa.
continuer Yàlla sunu borom. Waaye naan nañu ba pare, naan nañu sax, naan nañu.
Waaye Habib tamit am na problème mu femme de.
Ah waaw.
Habib moom it du seexlu.
Waaw, am na problème boobu parce que am na jabaram, mais am na beneen gel bu am amal doom.
Habib am na problème mu femme de.
Ah, comme tous les hommes nag.
Ah, waaye Habib moo ci raw de ndax Habib.
Comme de daa coole Daa coole.
xaritu Bella. Xaritu Bella la amal doom.
Attention, comme tous les hommes daa coole. Waaw, fii ku coole rek am ku coole. Hôtel yi day fees del, ay hommes rek a fay nekk. Papa jàmbur yeeg nijaay jàmbur yi ñu ngi ci hôtel yi de, dañoo coolewul rek. Fii ku coole.
Heureusement sama baay dee na.
Ah déet, am nga baay bu ndaw.
Ah déedéet, aw ma benn baay bu ndaw, waaye Habib tamit kali Habib am na problème femme de.
Yàlla baax na, tegal foofu sa baaraam. Mais daal xam naa xale yu jigéen ñii di dem Dubaï ak Chine ak di ñëw France fii di fi def une semaine di ñibbi Sénégal, laaj leen ñan ñoo leen di andi. Ay papa jàmbur lañu de ak ay jëkkëru jàmbur. Kon ñooñu dañoo cóollewul. Lu leer laa lay wax de.
Waaw, baax na.
Xale yu jigéen ñi nekk Sénégal di def Dubaï une semaine, ñëw sinap photo wu ne je suis à Dubaï, jóge Dubaï ne je suis à Qatar, te amuñu kanting magasin, jaay ñu yéet, jaay ñu poobar. Xale yooyu ku leen di yóbbu bitim réew? Ay jëkkëru jàmbur leen di yóbbu bitim réew, ay papaay jàmbur leen di yóbbu bitim réew. Dañoo coolewul nag. Fii waaw, ñun xamante nañu, ñun lay connaisseur. Waaw, léegi colonel, jëlal micro ji, après la fi ne ñëw, après si Babacar, après waa famille Anta Babacar Ngom am na ko yëg, après ñi ñaar ci waxtaan bi. Compte bu bees bi la, abonné leen ci compte bi.
Day kal bàyyi wàcc.
Kii voilà, sama réseau bi sama parce que sama réseau bi baaxul.
Waaw.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax.
Insisté sànq ba tey.
Waaw, colonel, mayel la fi.
Pour colonel nga may ma tuuti rek ma wax après, c'est parce que sama réseau bi baaxul.
Ok, c'est bon.
Te bëgg naa wax.
Compte bu bees la, abonné leen, fii la live di xewee.
Waaye.
Vas-y, ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, maa ngi jégaluwaat bu baax a baax, di waxaat aussi alhamdulilah, parce que lu mënta am rek ci àdduna, man dama naan alhamdulilah. Am naa lu ma métti nag, franchement am naa lu ma métti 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 ci problème bi, maanaam ki nga xam ne mooy xale bi, man loolu moo ma gën a soke. Et pourtant moom choisiru kenn pour mu judd foofu noonu. Mais tey lan moo tax lii yëpp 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 am, ñu tekk ki nga xam ne moo nekk Anta? Du ma ne nag Habib yaa jur wala Habib juróo wala leer na ma wala damay ñaari xel wala sa luus, déedéet, parce que li nga li génn rek man loolu lay jàpp. Beneen bi nag mooy ki nga xam ne mooy Bella, gën a la góorgóorlu mu jox la jàngat, parce que lii jox na ma benn jàngat bi nga xam ne ci àddina dama naan man dama dem ba dama tiit tey, sama xol bi dafa métti. Dama ne tey bu ñu demee ba nga xam ne yenn yi dañ koy seexi ci biir néeg, tey bu doom juddoo ñu nar ko indi ci penc bi, yaa jur juruma, dem naa ci dew ma ci benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon, ki nga xam ne mooy xale bi suba bu màggee kan la war a doon ci réew mi? Et déjà turandoom dafa doon quelqu'un bi nga xam ne jigéen la te day jàppale jigéen yi. Donc problème bi mooy lan? Yow mi jur yaa xam, yow mi nga xam ne juróo juróo, mais lan moo tax nga jur ne juruma, wala lan moo tax nga bëgg a ne juruma wala nangam, kenn xamul, Yàlla rek a xam ci àddina. Mais jàngat naa si jàngat bi nga xam ne duma ci mës a am gàcce comme ñuy wax ne dafa am gàcce, déedéet, dama ci amee jàngat en tant que jigéen. Te même suba su ma gisoon li nga xam ne métti na sama xol tamit, lii laay ñëwaatee ci penc mi pour ñu teg ko ci ñu waxtaanee ko.
Mais lii am am na ba pare, kon nangu kese moo fi des. Ki nga xam ne yow tamit yaay, yow yaay taxaw nga ne yow yaa ko jur, bu la leer ne yow yaa ko jur, na la dara jaral nga dem nga def test, ndax xale bi ku am papa day am yaay, ku am yaay day am papa. Mais nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du ma juger kenn nag, su ma ne Bella dafa bon, maa ko gën a bon, parce que nit matul. Mais ñàkk matadi boobu noonu mooy tax nga mat suba, te suba lu jara sedd la, kenn xamul suba, moomuñ ko. Le futur, ça n'existe pas. Li nga xam ne mooy existe tey, mais tey bi na doon tey bi nga xam ne na lu rafet la. Habib nag, maa ngi lay baalu àq si bu ma la tooñee, si bu ma la tooñul, te am naa lu ma métti parce que wax naa lu nekk. Xolu jigéen bi moo jóg, xaw ma Bella, musuma ko gis sama àddina, mais ndimbal kese taxoon ak Anta, ñeewantal bi ma am ci Anta muy xale, ñu blessé xale bi. Suba naka la ñuy siggee xoolee xale bi? Xale bi suba naka lay tourné wax yaay an sama papa? Lan ngay wax sa doom? Mu lay leer ne kii yaa ko jur, nga koy xool, mu lay romb, wala suba mu war la mën a tera, war la mën a dimbali. Lan moo ko fi jar? Te ñoo andiwaat xel yi. Ñun bu nekkee jigéen aussi, nga xam yow sa dëgg, nga xam yow yaay kan. Góor aussi, nga xam ne que ni kii jigéen la, ak lépp loo mënti seex ak moom, ak lépp lu mënti xew ci àddina rek, xamal ni nit matul, te ñun ñëpp ay doomu aadama leen, te àdduna amul solo pour man, dara jaru fi dara. Dëggu rek mooy dëggu, te nañu dëgg di boole chaque jour buñ bëggee am dëgg ci àddina. Merci beaucoup Kalim, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf, merci, merci. Colonel, bisimilah. Colonel, bisimilah.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu waa live bi yëpp.
Non.
Man nag sama réseau bi daa mel day yaa may dégg, Kali?
Ñu ngi lay dégg vite fait waa.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa live bi yëpp, di la baalu ak ci weeru koor bi, te du baalu ñëpp ak. Problème bi nag, dès le départ fii la ñu fekk. Premier jour bi ñu yéegoon, am luñ ci waxoon. Man ak Zeynab Bamba, ñu am fu ñu taxawee. Yaakaar naa ni waa live bi yëpp taxaw di ñu sànni xeer, naan ñu yedd yërëm a ko gën ak kii soxlawul yedd, soxlawul conseil, li mu soxlawul dara, li mu soxla mooy ndimbal. Man position bi ma ci amoon démb moom laa ci amaat tey. Léegi dañoo déglu la baronne. Dès le départ dafa am taxawaay bi mu ci taxawee, taxaw di défendre femme bi, bëgg tilimal kii nga xamante ni mooy Habib. Gis nga, il am na mbir tamit fu muy toll, il faut ñu waxante dëgg. La baronne suñu mag la, suñu tante la, suñu yaay la, suñu lépp la. Mais dès le départ dafa mel ni avocat xale bu jigéen bi taxaw di wax ci Habib mi ay kaddu yoo xamante ni peut-être ñun comprendre duñu. Mais dama ne, gis nga Kaliphone, sa kër gi dañ fi dafa am loo xamante ni bu fi ñëwee xel mu sell dañ ko cee soxla. Du da ngay jël di demee xol wala di demee émotion wala di demee dara. Non, non, da ngay jël dëgg nga teg ko, loolu lañ ciy soxla. Gis nga, tey tamit am na lu fi jot a génn. Man jàpp naa ni saaga la, xas la ci suñuy médecin wu réew. Te dafa am loo xamante ni quand c'est sérieux, c'est sérieux. Lii mbirum test ADN la. Médecin bi ko def, gis nga, test ADN nekkul n'importe où lañ koy defee. Dañoo jël ay hôpital ne ñooñu ñoo ko war a def, parce que c'est du sérieux. Nekkul fu la neex rek nga dem dafi ko fa. Donc résultat ya fay jóge, médecin yi koy def ay professionnel lañu. Dañoo taxaw waat ne duñu mës a wàcc seen liggéey. Lépp lu ñuy def dañ koy teg ci dëgg. Te médecin yooyu, man gëm naa ne ñu gëm Yàlla lañu, ñu xam li ñuy def lañu. Kon test yi du amul lenn loo xamante ni man personnellement de damay taxaw naan baax na wala baaxul. Man dama jàpp ni li test yi wax loolu mooy dëgg bi. Habib jurul doom ji. Léegi nag mu am leneen lu génn, mooy Jo mi nga xamante ni keroog dafay yéeg, ñu ne deetawaay Zo indi ay preuve yónnee la ko yow Kali, ñu teg ko fii, ñun ñëpp ñu koy déglu, muy ay preuve yu palpable. Léegi Bella, qui es-tu? Yow yaay taxaw ne Habib moo jur doom ji tey, suba nga dem wax ne Zo moo jur doom ji. Après kan la ñuy gëm? Ki ñu mën a gëm mooy médecin bi, te médecin bi indi na résultat yi. Léegi nag lii leçon la pour bépp jigéen, suñu rakk yeeg suñu mag yi, ñu tiire ci leçon. Xam nga, femme bi wàcc léegi dafa wax lu am solo. Wutal nañu doom ji wéy bu dul fay ilaa yoomi diini, parce que bu demoon ba nekk demee premier ministre wala président de la République wala dara, dinañ taxaw ne ko yow de fii la ñu ñëw ci internet bi, sa yaay naan kii moo la jur ak kee moo la jur, parce que fii ba l'an 2500 soo duggee ci YouTube bi génnee live Kaliphone bi day génn.
Donc il faut que ñun aussi jigéen ñi ñuy xool bu baax a baax li ñuy dund ak li ñuy dox. Fii amatul dara loo xamante ni dañuy lépp lu ñu war a wax tey mooy que ni Habib mii de man fa ma ca taxawoon laa ci taxaw ba tey kali, mooy que ni góor la, garmi la, gaynde la, te daf na yëfu responsable. Xam nga lan mooy yëfu responsable? Séq na ak ndaw si, loolu kenn laam-laamewu ko, kenn werantewu ko. Séq nañ ñoom ñaar. Ndaw si ñëw na nee na ko damaa wan lor, sa doom laa ëmb, jël na ay responsabilités am, toppatoo na ko ba waxtu am doom jot, jël na xaram tuural doomam deret, yónni fa ay mbokkam, jël 1000 francs wala 2000 am teg ci. Waaye li ci des nag, bu dee xelam dalul, même bu doon man ak sama soxna bi nekk ci biir kër gi, sama xel dalul ci moom, am naa sañ-sañu ne ko on est au 21e siècle, nañ dem dafi test ADN xool ana kan mooy dëgg-dëgg bàyyi ji. Mais Habib kon responsabilité la wone dès le début ba fii mu yegg tey. Ñuy rafetluwaat bu baax aussi participation Anta Babacar Ngom ci mbir mi,